Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu ngi kër Laahin Ramata ci diwaanu Saloum, boori fa nga xamante ni moom mooy Kaffrine. Ñu fekk fi borom xam-xam, doomi góor gi Omar Siñaan, muy Serigne Mor Siñaan mi toog di jàmbaar, di borom xam-xam. Nga xamante ni waajuram wu góor nee na jaratul nit ñi di jëflante ak moom, na ñëpp yem ci jëmm ji, ndax lépp lu nekkoon secret jox na ko ki nga xamante ni mooy Serigne Mor Siñaan mi. Dakar nag sori na, waaye xam-xam jar na lu ne. War nañoo waxtaanee lu bëree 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 bëri, rawatina yi fi xew. Mais laata loolu, nañ bàyyi Serigne Mor mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala ci nu mu gën a waree, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci nu mu gën a selle. Wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, bismillah.
Sëñ bi, tey war nañoo seq xeeti waxtaan yu bëree bëree bëri. Bokk na fi man yi fi jaaroon te nga andi woon ci ay leeral yu am solo. Képp koo xamante ni rek weddi woon nga sëriñ, gëmaat na sëriñ ngir sa jëmm ji, ndax yu bëree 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 bëri génnoon nga ci ne lii nii lay demee, lee nee lay demee. Xeetu seet gi nga xamante ni xeetu seetu cosaan la, yéen waa kër Laahin Ramata ci seen maam ngeen ko jële woon. Nga ne ma seet gi duñ ci yokk, duñ ci wàññi. Seet la goo xamante ni day génnee bay génnee li nga xamante ni moom mooy li weesu, waaye day génnee li présent, day génnee li nga xamante ni ñëwagul. Am na seet yoo xamante ni li weesu rek lay génnee, am seet yoo xamante ni tey. Waaye nga ne ma xeetu seet yi ngeen yor yéen muy seetu cosaan day génnee li weesu ak lu tey li ak li ñëwagul.
Waaw, alhamdulilah sëriñ dégg. Ñuy waxaat alhamdulilah rek, ndax xam-xam moom fa mu daan nekk démb ak barki démb ba léegi mu ngi fa. Mag ñi dañ nañ wax nañ ne lépp loo xam ne jiba jeexul rek jógu fi. Ñun nag li nga xam ne dañ ciy seet ci ñetti yëf la. Benn mooy xel mu ramli. Yaakaar naa ci émission yi passé def nañ ci ay leeral yu yaatoo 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 yaatu ci 10 bay bunt yooyu ak juróom benn. Yaakaar naa bi ñu defee loolu, biñ noppee ay kilifa woo nañ ñu téléphone, ñii di sàkkuwaat ngir ñi gënal nañ cee def ay leeral ngir xamal leen ko. Ba ca topp nag ñu ngi koy wax xel mu nujuum. Yaakaar naa nit ki saa yoo ko maîtriser rek dëgg-dëgg, daray doomu aadama mën na laa bañ a umpati, ndax xel mu nujuum ci nga mën a sukkandiku dem ba xam nit ki ban judd, ban bis la judd, xam waxtu ak heure ba. Beneen ba ca topp nag ñu ngi koy wax istixaar ruhaniya. Képp koo xam ne yaa ngi dund, yor ay tànk di dox ci kaw suuf, insha allahu taala buñ jaaree ci yoon woowu ak koo mën a doon ak foo mën di nekk, dinañ xam yow yaay kan dëgg-dëgg, yow yaay kan, insha allahu taala. Suñ dégg seet niñ koy waxee waxtu wu nekk rek mooy baasu ñaan, ndax nit ki moom war di làmbatu. Doomu aadama bu la wooyee wala mu ñëw ba ci yow, war ngaa mën a am yoon woo xam ne war nga koo jaar ba xam dëgg-dëgg moom mooy kan, xam lan mooy àqi rawxaanam, fexe ba xam biddiwam, xam tabbixam, xam lan mooy gàllankoor ay mbiram. Te bu la suñ borom mayee nga xam ko, xel mun nu jëm dara doomu aadama mënatu laa ump suñ dégg. Yow yaay bëgg xamal ko li nga ko mën a xamal, la nga cay nëbbu nga nëbbu ko. Am na ci loo xam ne soo ko doon wax ci nit ñi wala nga ne lii seet da koy génne, nit ñi dañ lay daw, waaye kenn dootu la seetloo. Seet bàyyul dara suñ dégg. Insha allahu daal loolu ci ay mën a wax mooy foo mën a ne ci àdduna, bu fekkee ci wàllu ramlu bi, fi ñu toog dañuy toog ci benn jotaay, suñu neexee 24 heures sur 24 mën nañu toog, xanaa lu dul ne waxtu yi nga xam ne rek dafay lëndam. Waxtu yi nga xam ne leer na yëpp, guddi gi man du ma nelaw, ci la ñuy tomb li ci ëpp. Kenn ku ci ne bu la neex, ñi ci ëpp xam nañ ñi muy jëflante, xam nañ bu baax ñi ci ëpp guddi la ñuy woote téléphone. Li ko dàpp 0 heure ba 3 heures du matin dama ci wuy téléphone, te lépp ci wàllu seet lay doon. Mën naa toog fi ma toog di wuy appel par appel, ku woote ma tomb la, wax la li nga xam ne moom moo lay gàllankoor, wax la sa biddiw, tabbiha, sa rawxaan ak yan mooy sa sarax ngir nga bañ a am benn jafe-jafe ci àdduna. Nit ki kat saa yu xamee li nga xam ne mooy àqi rawxaaniyam, Yàlla mën na koo defal tawfeex. Ak lu mu ñàkk ñàkk ñàkk, bis mën naa ñëw suñu borom defal ko tawfeex. Nit ki nag lépp loo xam ne mën na ko am ci àddunaam tamit te xamul lan mooy àqi rawxaanam, bis mën naa ñëw mu ñàkk ko. Muy lu mat a xam, nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la seen dégg.
Dañu gis ne kër Laahin Ramata ay kilifa, ay mag yoo xamante ni yaakaar naa ñoo sa wajuru góor ñoo defandoo lépp, waaye sa wajuru góor yoroon leen, daal leen jàngal alxuraan. Ñu gis ne toog benn instant sa wajur ne leen ñëpp nañu féete ci sa côté.
Boo xoolee mën nañ ne say taalibe lañ, waaye mën nañ ne ñenn ñi ñoo lay utali yenn garab yi ci àll bi, waaye ñenn ñi tamit dañoo jàng si woon li nga xamante ni moom mooy xam-xamu sunguf ak reen ak lasraar. Waaye liggéey boobu bépp sa wajuru góor teg ko sa loxo. Liggéey boobu lu ci ëpp ci li ngeen liggéey ci wàllu lan lay doon? Maanaam lu jëm ci kaaraange wala lu jëm ci ubbi nit wala lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy mbirum kayit? Lan moo ci ëpp ci liggéey bi nga xamante ni jamono ji yaa ngi koy liggéey?
Macha Allah, suñ dégg daf ci am ñaar yoo xam ne sonn nañ ci lool. Mbirum ubbeeku ak mbirum nopp ak kaaraange, macha Allah. Ndax nit ñi, mag ñi daan nañ wax ne ëtt bi de ngédd li, xam naa nag mag saalum saalum yi ñoo koy xam, ngédd li lu mu naat naat rek ñeg baak fa bàyyi. Ndax xaw ma ndax di nga dégg wax jooju wala déet. Ndax bu ñeg amul, bëy yi dañuy ñëw di yàq. Nit ki man gëmuma ne mën naa réussir ci àddunaam lu dul ne dafa ñeg boppam, dafa mucc. Ndax boo muccul ci ngay gis gàllankoor yi ak pakk yi ak fakkastal yi nga xam ne doomu aadama dañ la koy def. Boo fexee ba mucc ci yooyu nag, insha Allah rabbi, Yàlla mën na laa defal tawfeex. Waaye li nga xam ne di noob daal ak ubbeeku ci wàllu wërsëg, wax dëgg fa Yàlla, waxtu wu nekk ñu ngi ciy jëflante ak doomu aadama yi. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci wàllu bitim réew, ñoom tamit ñu bari ñu ci ëpp xamante nañ ak ñoom, ndax wàllu kayit moom, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ciy sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax a baax a baax, ndax suñu borom war nañu ci yoon wu leer woo xam ne wu ci gaaw woo xam ne képp koo xam ne ñu ngi ciy jëflante ak yow, wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi ñuy sant bu baax. Ñun nag amul kenn koo xam ne képp ku mos a jëflante ak yow, ñu ñuy wax ñi nga xam ne dañuy jëflante ñoom ci wàllu ñaan, dañuy dem ba am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba famille la ñuy doon, ndax rafetal gi nga xam ne ñu ngi koy dox suñu diggante ak ñoom. Ndax suñ mbokk yi nga xam ne surtout Gambie gi nga xam ne laataa may toog, daanaka nga xam ne boobu góor gi moo doon séeré lépp, fa laa doon ëpp ay tànk. Ñooñu nga xam ne samay wëllëre lañ, nekk ay nit ñu baax ñoo xam ne fa laa leen xamee woon ba léegi jot gee ko mayeetut. Waaye yaakaar naa ñi nga xam ne jógee nañ fa nekk ay Angleterre, yeneen i réew, ba léegi suñ kóllëre ñu ngi koy sàmm. Waaye li am solo mooy nit ki saa yoo rafetalee jëm sa diggante ak doomu aadama yi, di bàyyi xel sa diggante ak sa borom, ndax sëriñ dafa am yoo xam ne dafa war ci moom. Ndax Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim sax mu ngi koy wax. Nee na nit ki de, képp koo xam ne ñett yi mu ngi ci yow, jarul ngay ñaan suñu borom te xam ne du la may. Mooy ki nga xam ne foo ko fekk mu ngi wax loo xam ne du dëgg, ak ka nga xam ne du dundee loo xam ne lu lew la, ak ka nga xam ne nit ku iñaan la, maanaam lu nit am rek yéene woo ko ko. Te ñun moom alhamdulillahi rabbil alamin, ku ñu xam-xam suñu xol xam ne lépp loo xam ne doomu aadama am na rek yéene nañ la ko. Loolu nag bu nekkee ci yow, la ciy jiituwaat mooy nga jàng xam-xam ba xam ko, di ci waslu àq, di def la la ca war. Ba noppee nga ñaan suñu borom tabaaraka wa taala, xamal ko ne kat ñun ay jaam lañ, ñu ngi toroxal sa kanam. Diw sàngam mi ñëw ci ñun di ñu dénk sa, di ñuy wax aajoom, mënoon nañu dund ba dugg ci biir suuf te duñ xamante, waaye nag ci sa coobare lañ xamante. Ñu ngi toroxlu sa kanam ba aajoom ji sàngam ak sàngam, waslu nañ suñu àq, suñ kem kattan joo xam ne ci xam-xam lépp la tege. Waaye nag yow rek yaa ngi ci mën a taw feexal, defal ñu si sutura ba yaakaar ji am ci moom du tas. Ndax mag ñi liñ daan am ci ñaan yëpp ak résultat ci kennal suñu borom tabaaraka wa taala lañ ko amee woon. Ndax boo xoolee ku mel ni Seexul Xaddim, Alaaji Maalik, Baay Ñas, daan nga dégg ni ñuy wax ak xeeti ñaan yi nga xam ne dañ koy ñaanee suñu borom. Xam nga nit bu demee bay ñaan Yàlla ba jaar ci turam boo xam ne amul lenn lu mu cee teg lu dul loo ci teg mu may la ko. Kon nag loolu mu ngi ko amee ci bàkk Yàlla ak kañ Yàlla. Ñuy bañ di naxante daal suñ dégg.
Ñu dégg ne fii tamit am na fi xeeti sunguf yoo xamante ni sunguf yu doy waar la, sunguf yu yéeme la, sunguf la yoo xamante ni lii lu gaaw la. Damay dégg ñu naan sunguf jooni jooni, mais ndekete sunguf bu ñuy wax jooni jooni mooy sunguf si nga xamante ni dañ koo jat ak li nga xamante ni mooy alxuraan. Xeeti sunguf yooyu tamit bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, macha Allah, su ma juumul keroog maa ngi fiy wax benn sunguf bu waswasoor. Mu ne la 818 waswasoor lay doon. Aay bi tamit wa yansuruka Allaahu nasran aziizan, boo ko àddee 818 la. Nga bind ko moom tamit 818 fois. Waaye garab gi foo koy jënd, ginnaaw boo ko néew ba noppi, da ngay jël suukar di ko tibb ci sa loxo. Soo noppee nga bàyyi ko ci xob yi di jële ci sa ginnaaw. Soo noppee doom xob yi nga xam ne dafa jaaxaan yooyu ngay jël, yi nga xam ne dañoo këpp nga bàyyi ko fi ba mat 818. Waaye loolu de képp koo xam ne suñu borom defal na la tawfeex, ak koo mën a doon ak foo mën a nekk ci àdduna, ak loo sa yaram naqari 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 naqari, insha Allahu taala boo koy laal suñu borom dina la defal tawfeex yoo xam ne macha Allah di nga am ak ubbeeku ak yokkute ci sa jëmm ji, macha Allah fa tabarakallah. Yi nga xam ne nag ay sunguf yoo xam tamit ci wàllu kaaraange lay dox. Mbir yi nga xam ne lépp jooni jooni la, ndax fépp foo xam ne war nañ fa jaar ak coono ba muy laaj, ñun ñooy dox suñu tànk mbagg ak mbagg wut ko. Am na garab yoo xam ne soo koy wut lu jiitu jant bi du fenk ngay dem. Nga xam ne balaa jant bi fenk na nga ko war a wut. Buñ senkee rek loolu mënatu la nekk, nga waslu sa àq, bind ay alxuraan yi nga xam ne Méngoo na ak jëmmi garab googu nga jaxase ko ak moom ngir faj aajo jaam yi suñu borom tabaaraka wa taala suñ dégg.
Jigéen gu am jafe-jafe doom tamit, góor gi daana ko faj, waaye Yàlla suñu borom may na la ci nit ko am problème mu am doom ba am na ci nag ñu bëri ñoo xamante ni dañuy sëy ak seen jëkkër amuñ doom, ñu jiiñ ko ku góor ki, naan ko góor ki ndox mee normalul rek, ku góor ki daa tëleeg yooyu tamit. Bëgg naa nga ñëw ci laata ñu ñëw ci am doom.
Macha Allah, xam nga jafe-jafe nag yu bari dafay am foofu ci ñi nga xam ne dañuy sëy. Yenn saa yi jafe-jafe bi mën naa nekk ci ki nga xam ne ku góor ki la. Yenn saa yi jafe-jafe mën naa nekk ci ki nga xam ne ku jigéen ki la. Góor mën naa am doom ak kii te du mën a am doom ak kee, te fekk ne ñoom ñaar ñëpp kenn feebaru ci.
Ah bon?
Waaw, loolu mën naa nekk. Fekk jafe-jafe dafay am ndax gis nañ fi nit ñaari jigéen, ñaari sëy yoo xam ne couple yoo xam ne mën naa ne sëy lu mat 20 at wala mu jege ko, mosuñu am doom. Li nga xam ne maa ngi koy wax nag, du ma ci jël loo xam ne ki ma koy dund ku ma jege la, wax dëgg fa Yàlla, te yaakaar naa dina dégg wax ji. Sëy na sëy boo xam ne mën naa ne def na fa 20 at mënta am doom, kam doon sëy dit mënta am doom. Bi mu jógee ci sëy booba ba ko sama borom jeexal, mu dem sëy ci ko nga xam ne mu tamit amoon na soxna te mosta am doom. Bi mu sëyee te kooku suñu borom dénk leen bant, pour nga xam ne dafay am mbir yoo xam ne kéemtaanu suñu borom moo ciy judd. Waaye bu fekkee nit ki dafa bañ a am doom, li ci ëpp feebar yi sax mën na koo sabab, lu mel ni ndoxu si tey hémorroïde dina ko sabab. Leen la ca topp nag mën nañ ko woowee rab. Waaye yooyu yëpp bu xam ne bu mu ci mën a doon rek, bu fekkee xool nañ ko insha Allah ba xam ne lii kat lii moo ko sabab, am na yoon wu ñu mën a jaar ngir saafara loolu, wax dëgg fa Yàlla, ndax lu yomb la daal ci sunu borom tabaaraka wa taala. Te yoon yi nga xam ne day maye doom ba yaatu na lool. Te li ñuy sante Yàlla, Yàlla xam na ne ak bi mu juddoo ba bis ni ko Yàlla tey jii, kenn nit laa mos a ñaanal koo xam ne amul doom. Wallahi lazim. Te loolu lu may topp jusqu'au bout la ba xam ne lii mëntu nekk mooy tax ma bàyyi. Wallahi lazim, képp koo xam ne ñaan mos naa la ñaanal si mbirum doom, suñu borom dénk na la doom. Yàlla rek moo ma tiim, wallahi.
Sëñ Mor, lan nga jàpp ne maanaam moo gën a gaaw ci mbirum nopp? Parce que nopp am na ñuy liggéey ci xaatim, mais nopp am na ñu koy liggéey ci takk. Suñu mbokki pël yi dañuy takk, mais fii gis naa fi sànq ay xale yu toog di fas. Xaw ma nag lan moo ko tax a jóg, xaw ma fasu ndigg la, xaw ma fasu bopp bi métti la, xaw ma fasu biir la. Mais lu bëri bu ma gisee ñuy utiliser fas, sama xel ci nopp lay dem. Mais nopp tamit am na ñu koy liggéey ci alluwa xànjar, am na ñu koy liggéey ci xaatim.
Xam nga nopp lii tax ñi ci wax te mënuñu ko bëri na lool. Gis nga benn nopp mënut a jàpp ñëpp. Nit ki soo ko bëgg jàpp, faw nga roslu biddiwam, xool ko moom ci ban biddiw la bopp ak wan waxtu la biddiwam di fenk. Nga xam yoon wa ngay jaar nga kii ko. Waaye bu fekkee ci wàllu fas la, jigéen ak góor bu mu ci mën a doon, ngi gis goo xam ne ci kaw jànj la sax. Loolu amul benn doomu aadama boo xam ne nit bëgg nañ la caa fas ngir ci wàllu nopp te duñ la ci mën a fas. Waaye ne dafa am benn nopp goo xam ne moom laa ëpp lu may liggéey. Nga xam ne nag ci ñetti bàyyi ma lay jógee yoo xam ne bokkuñu. Nga ratte leen ginnaaw tàkkusaan. Soo noppee it yaa ngi jël ñetti meew yooyu nga boole ko ak la ngay bind ci Alxuraan, dem toog ci kaw jànj, def la ngay def, tëj biteel bi, gas ko suul 3 fan, insha Allahu taala. Dangay gis ne loolu dafay way. Képp koo xam ne noob goo def nañ la ko te farata taxul woon a jox kooku, abadan doo ko bàyyi. Te loolu yaakaar naa waxtu wu ne nga gis ko. Xanaa xamoo ne noob dina tax nit sëy dina jeex te noob du dagg. Nga xam ne képp koo xam ne mëntul jëlaat meew yooyu, tàqalewaat ko benn bu ci ne mu delloo ko fa mu jóge woon, mënul tàqale ñaari doomu aadama yooyu. Ndax nopp ni sëñ dégg dama ci sonn lool waxtu wu nekk, li nga xam ne dama ko ci am ci wàllu ñi nga xam ne dañ koy sàkk ci ñun bari na bari goo xam ne wax dëgg fa Yàlla, même bu ma ko kenn def la wutoon sax, man wax dëgg fa Yàlla résultat yi ma ci am rek doy na sëkk, doy na, sant naa ci suñu borom tabaaraka wa taala, macha Allah.
Dërëm yi sànq dama la am lu ma la laaj ne la sëñ bi dërëm yi bëri na, nga ne ma dërëm yi nekkul woon sax ci sama waajuru góor, waaye dërëm yi sama maam jëpp jamonoom ba léegi mi ngi fi, mosuma cee lekk dërëm, awma ndigalul lekk ko, dama koy bàyyi fii muy xomaat di noor rek. Mais bëggoon naa tamit nga ñëw ci dërëm yi, lan moo ko waral tamit lii, parce que bëri na fi trop. Léegi ku ci caaf moom xam naa ne da nga am caaf lu baax.
Waaw, macha Allah, dërëm yi ngay gis nii du mu ne ñoo mag day am na yoo xam ne yàgg nañ fi trop, macha Allah. Li tax ma wax nag mooy daf ci am xeeti sangat yoo xam ne dañ ko ciy liggéey. Doomu aadama bi nga xam ne dafa tëju lool ba dem ba amatul yaakaar ci boppam, fu ne mu dem fa.
Wut lu ne mënatu ko am. Képp koo xam ne defal nañ di sangat gi, insha Allahu taala dina la yomb lool, yomb lool abadan. Insha Allahu taala li ngay jooyati sa àdduna, xaw ma lan, waaye wërsëg dootu ci bokk. Bis buñ la ci sangee, koo mën a doon ak ko mën a jógee. Te lii liñ ciy laaj, suñ la ko waxoon sax nga ne déedéet, li nga xam ne moom mooy sangat gi du dara, dañ koy def rek ngir jàppale ko doomu aadama yi nga xam ne toll nañ ci ay jafe-jafe ak i xat-xat. Lii nag sangatu cosaan la goo xam ne ku fi ñëw rek dinañ la ko defal ci kër gi insha Allahu taala. Boo noppi ñëwaat jëlal dërëm yi tegaat ko fii.
Ay ci leen numéro téléphone Serigne Mor Siñaan, surtout Serigne Omar Siñaan, mi ngi noonu affiché ci baaru écran bi. Ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sànq dama gis ñu jàpp nit, am ponkal la, muy fipp, muy fipp. Ma gis la nga ñëw teg ko sa loxo, taal ànd bi, mu jékki-jékki ne tekk. Loolu tamit lan la, lan moo ko daloon?
Waaw, xam nga kooku li sababoon ñu indi ko fi mbirum rab la. Te rab dafa sonal doomu aadama yi lool, ndax ñun ak ñoom dañoo dëkk te mënuñoo moytu wante, surtout ñun dañ leen di tooñ ci lu bari. Léegi nag loolu mooy sabab ñetti nit ñoo gis daanaka fi mu nii ci kaw suuf, ñaar ñi rab nga ci ñoom. Am na ci ñoo xam ne nag li ñuy xawaay sayaatin moo leen di dugg, ndax doomu aadama yi léegi maanaam li nga xam ne war naa mën a tax ñuy mucc ci mbir yooyu noonu, ñoom maanaam nekkatuñ ci. Ndax yegg na ci nit ki, am na ñoo xam ne bu ñuy dugg ci wanag, xam nga am na looy wax allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is. Léegi da ngay yegg rek dugg, te la ci jiitu mooy da ngay dugal sa jiitu sa càmmooñ, liimu ci say sayaatin yooyu nga xam ne ñu ngi nekk ci xeeti barab yooyu. Ñaare ba ca topp mooy kaaraange gi nga xam ne dafay war sa jëmmi doomu aadama bu nekk du nekk ci yow, nga xam ne ak ñun ak ñoom dañuy jaxasoo ci marché, yeneen bërëb yu bëree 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 bëri. Loolu dafay sabab yooyu di nekk ci doomu aadama yi. Waaye képp koo xam ne loolu dalaa arrivé, rab dara mënu ci Alxuraan ak cuuraay yi nga xam ne dañ koy composé ngir ay xeeti rawxaan ak rab bi, rab yi mel noonu. Képp koo xam ne ñëw nga, même buñ la doon yeew ci bis bi, insha Allahu rabbi suñ la defalee li ñu lay def, taalal la cuuraay, jàng dañuy jàng Alxuraan ci sa noppi, sooy dem yow mën ngaa ñibbi sa bopp insha Allahu rabbi, te rab rek sabab ko. Sëñ bi.
Mor, tey bëgg naa nag nga may secret, parce que borom xam-xam boo ñëwee ci moom, des fois war nga koo may wax mu may Sénégal askan wi loo xamante ni mën nañ koo jëfandikoo.
Waaw, bu fekkee ci wàllu secret nag, sama ñeewente dafa dem ci ñi nga xam ne ay jigéen lañ. Dañ ci gis kuy dem bay làq 45 ans du am borom kër. La ma cee maye nag lenn la. Xam nga nit ki bu amul borom kër te toll ci waxtu wam ko war a mën a amee rek, daanaka ñaare ba ñett rek moo koy sabab. Benn, ñi def la liggéey dëj la ba doo mën a génn kër ga. Ba ca topp mooy ñi cat bu bari nekk ci yow. Beneen ba ca topp nag mën nañ ko wooyee rab. Waaye nag bi nga xam ne bu fekkee dañ laa dëj liggéey la ak ku la ko man di def, moo xam ci armée lañ ko suul wala dañu dem def ko ci guy wala lu mën a doon, maa ngi lay ñaan nga wut juróom-ñaari xobi foftan. Xobi foftan bu nekk nga bind ca tabat yaddaa, boo noppee nga def ko ci ndab, sangu ci juróom-ñaari fan. Insha Allahu taala liggéey bu mu mën di doon, boo ko defee loolu dina denc sa yaram ba set wecc. Bu fekkee nag loolu nekkul ci yow, mu leer na ne lii ci sa coobare bopp rek la wala xamoo lan moo ko sabab, mën ngaa wutaat juróom-ñaari xobi faftan, xobu faftan bu nekk nga bind ci alam nasara. Soo noppee nag moom doo ko weer foo xam ne day wow, mën nga koo bàyyi ci biir néeg bi rek, jant du ko tiim, ba mu wowal boppam nga def ko sunguf, saa yoo xëyee di ci sangu. Doo am 40 jours insha Allahu rabbi te amoo borom kër. Bu dee ki nga xam ne nag cat moo ko sabab, li ma koy wax rek mën naa wut wa in yakaadu lasina kafaru, nga bind ko 70 fois, nga wut sunguf juróom-ñaari xay yoo xam ne bokkul. Juróom-ñaari xay yu bokkul la, même bu fekkee yow mënoo dem ci borom ci juróom-ñaari xay it, mën ngaa dem ci juróom-ñaari bërëb yoo xam ne nga jënd fa xay yoo xam ne du bokk, nga boole ko nga sango ko juróom-ñaari fan. Insha Allahu rabbi bu fekkee cat dong moo la teye noonu borom kër, doo am 45 jours insha Allah te amoo borom kër. Bu dee ki nga xam ne nag dafay sàkku wërsëg mu jafe ko lool, maa ngi koy diggal mu bind wàqin bii may wax. Wala nga nekkoon koo xam ne ab commerçant nga woon ba ñëpp amoon ci yow yaakaar, nga daanu ba sa place wala dara dara nekkatu fa, maa ngi lay bind ñaanal nga bind ñetti wàqin wala juróom-ñeenti wàqin, waaye damay ragal nag ñett yi mooy gën a yomb. Ba ci jiitu mën nga cee bind ci biir li mu am wàllu duniyaa 174, ba ca topp nga def ci limu fidd 175, ci biir mii mi nga koy dugal nag. Ba ca toppaat nga def ci limu million 136, ba noppi nga ub yëpp, nga wut leget gu mag gu bees, nga jël saafara bi, këyit yi, ñetti wàqe yi nga def ko ci biir leget bi, jël nga bu suukar def ci, nga bu xorom def ci ak xorom polle, insha Allahu rabbi, ak parfum bu baax bu mel ni miski mën nga ko cee def, nga sangoo ko, nga di ko sangoo. Insha Allahu rabbi su wërsëg dina la jógee ndeyjoor ak càmmooñ ba nga yéemu ba nit ñi yaakaar na sax yow da ngaa defee leneen xëy di sacrifice Mel ci wàllu wërsëg, insha Allahu taala. Loolu daal def naa ko àddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne amuñu ko dul moom. Jërëjëf.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, santaat Yàlla sunu borom rek, comme niñ koy baaxoo do defee waxtu wu nekk, di delluwaat nit ñi ci sunu borom tabaaraka wa taala mi ñu indi ci daaru duniya. Te Yàlla kat bi muy sàkk dara taxul mu sàkk ñu lu dul ñu jaamu ko. Di waxaat suñu mbokki sëriñ si ñu jiitalaat ci li ñuy def, ñu jiital ci suñu borom tabaaraka wa taala. Wallaahi alazim, suñ ma waxee lan moo la gën a métti ci sa àdduna, li may wax lenn la, mooy di séq ak ay nit, ay góor yoo xam ne ci terrain bi di liggéey, ñi leen di xëy di leen kalaame, ñooñu di jël ay alali jàmbur di ko lekk, di leen boole. Loolu daal métti na ma métti goo xam ne wax sama xol yem, wallaahi gisuma lu ma gën a métti lool. Nañ jiital ci mbir mi liggéey bi Yàlla, di waslu suñuy àq. Képp koo xam ne jox na la sa alal, ngay digganteeg moom, xam ne suñuy nawle lañ. Boo leen waree ñaan nga ñaanal leen, boo leen waree yónnee ay ñaan nga yónnee leen ay ñaan. Du doomu aadama mooy faj aajo, waaye saa yoo sonnee ngir aajo rek, suñu borom mën na la caa defal tawfeex. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom dama koy wax seen dégg. Jërëjëf.
Ayco, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Mor Siñaan waxtaanee, di sëtub Serigne Omar Siñaan. Mbokk yi, dëkk bi nag, saa suñ fi ñëwee rek, wax dëgg Yàlla, suñu xol day sedd. Saa suñ fi ñëwee dañuy bëgg. Saa suñ fi ñëwee rek ngëneel lañ fi tombel. Léegi lañ ma woo rek ne ma Aminta Mbaye mucc na, kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kon yaakaar naa dëkk bi dëkk bu xéwal la boo xamante ni ay kéemaan rek moom moo fi am. Ki nga xamante ni moom mooy Serigne Omar Siñaan, di jàmbaar, di borom xam-xam, sëtam toog nii muy Serigne Mor Siñaan. Yaakaar naa képp ku dëkk ci tundu Saalum wi rek, boo gisee jëmm ji rek tey sa xel dalaat nga, xam nga ne xam-xam moo jur xam-xam, xam-xam juddlu ci xam-xam. Numéro téléphone Serigne bi moo affiché noonu ci suuf écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen ëpp jàmm ci darajay yaa Rasulullah.